Loolu lu wér la. Moo tax suñu borom di santaane ñu ci muslu, di ko moytu. Ay xadis yu bari Yàlla ngi suñu borom, yonentu alayhi salaam mi ngi ci ñaan Yàlla musal ci ayu njabar. Boo demee ci mbindum sëriñ mag bi it radiyallahu anhu, fes na ci lool, mu ñaan Yàlla musal ko, musal njabar gi ci njabar. Matlabul Fawzayni loolu bari na ci lool. Ayu ab saaxir nga wa charri am na ca seen diine, wa charri sixrin wa charri xalqi insihim wa ma jinnihim. Kon day wane ne lu am am la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Ak lu mën a xew nag, mi ngi bokk ci bàkkaar yi gën a mag. Loolu mooy bàkkaar bu mag la. Te bàkkaar bu mag, mbokk yi, li tax moo tax moytu mbooleem li ngeen dégg ñu koy wax ci baax ne ku ko def Yàlla jéggal la see bàkkaar. Ramadaan mi ci la bokk. Man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Yooyu ñuy wax yépp ne ku ko def ñu jéggal la see bàkkaar, bàkkaar yu ndaw yi moo tax ñuy wax. Waaye bàkkaar bu mag moom, yu baax yi li ñuy baax baax mënu ko far. Nga xam ne moom tuub rek mooy tax ñu jégal la ko. Njabar mi ci la bokk. Kon loolu doy na ko bon. Bokk ci bàkkaar yi gën a mag, te it nag di sabab ak kéefër. Mën naa yóbbu ci nit ak kéefër. Nit dana ci àgg foo xam ne day mujj weddi Yàlla. Aw yoon la woo xam ne it dañ ci jaar ngir yàq. Bari na tey lu yàqu ci àdduna, ci ay alal, ci ay bakkan, ci ay relation, ak njabar a ko yàq. Moo tax lislaam am ci taxawaay bu leer naññ boo xam ne moom dafa xaraamal njabar, araamal jàngu ko, araamal jàngale ko, araamal faje ko, araamal fajoo ko. Njabar kenn du ko jëfandikoo ci dara. Doonte léeg-léeg ñu jàpp sax ne ku njabar nga bëgg koo faj da ngay dem njabarlu, déedéet. Njabar du ko faj. Dafa araamal lépp lu ci aju, ndax li muy yàq ak wéradi ak yaram mu loru moo ci gën a néew, ndax pas-pas la jiital ci yàqu, te pas-pasu jaam bi boo xasee yàqu léppam yàqu na. Moo tax mu doy waar. Lislaam it addu ci anam goo xam ne bëggut mu dem ci xeli nit ñi, yàq xel yi ba dootuñu xalaat. Ndax fi ne fu njabar tasaaroo, xel nopp foo jëfandi jëf. Fi ne ñi gëmu njabar dëgg-dëgg, bu ñu wéradee, boo leen waxee dem nañ ci ñi faj sax, dañuy jàpp ne wax lii du woppi docteur lañ lay wax. Te bari ci yoo xam ne day dem bu ëppi loxo par bu ñu demee lor am ci, fekk bu ñu teeloon dem gàllankoor yu am rek la. Waaye dañoo yàq bopp nit ñi ba jàpp nañu li am ci àdduna lépp njabar yee, kon lu fi xew ñooma, kon ñoom dong ñoo ko mën a faj. Da yàq am xel, dootu xalaat. Sabab yi nga xam ne it Yàlla daa bind nit ñi ngir ñu ciy jaar pour àgg fi ñu jëm, njabar da ko yàq. Xam nga wolof fii ngay dégg naa la suuf bu sutantee dañ ko jal. Maanaam gëm nañ ne kenn ku jekki-jekki dem góorgóorlu ba tiim nit ñi rek, du Yàllaa ko dogal nga góorgóorlu, daa am foo jaar. Loolu ba baaxut, day jàpp ne kon sabab amut. Ah, loo gis rek du neen daal. Buñ gisee soxna ci biir këram, borom këram fonk ñu jàpp ne daa am fu mu jaar ak moom, da ko fas ci ab ci da ko ci lafu siram la ko fas, daa am ko koy defal nangam. Buñ gisee ab taalibe bu ànd ak sëriñam mu fonk ko xej fa, ñu ne xalima fa jaar. Yooyu yëpp dañuy mujj jàpp ne kon sabab amut, te fekk nit ñi dañuy sabablu, boo jaaree fi nga war a jaar am li nga war a am. Waaye gëm njabar day dem ba yàq xel nit ñi, dootu xalaat, dootu bàyyi xel sax sabab yi. Benn foofu nga xam ne kon lépp lor la. Ay nit dañ koy jàng, waaye lépp lor la. Moo taxoon it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na ngeen moytu juróom-ñaari bakkaar yi nga xam ne day alage, day alag nit. Ba mu koy lim, bokkaale la jiital. Bokkaale Yàlla bi nga xam ne bakkaar la boo xam ne Yàlla du ko baal kenn, ku ko deyaale sawar la jëm, kenn mënu ko romb, waaye njabar la ci teg. Kon ngeen xam degere njabar fi mu àgg. Bokkaale Yàlla la njëkk a tudd, teg ci njabar. Ba mu waxee ne ijtanibu sab'al mubiqaat, qaalu ya rasulallah wa ma hunna? Qaala ashirku billah wa sixru wa qatlu nafs allati xarama allahu illa bilxaq wa aklu riba wa aklu maal yatim wa tawalli yawma zaxf wa xadfu almuxsanaati almuminaati alxaafilaat. Kon foofu li ñuy war tekki suñ kanam mooy nekk njabar ba ñuy lim yi gën a ñaaw, gën a bon, Gën a dansé ci nit, bokkaale Yàlla lañ jiital teg ko ci. Kon jàppal ne kum ne ci moom it fu bokkaale mujj lay mujj, bu ko tuub ba dee sawar la jëm, waliyaasu billaah. Kon loolu mooy mbiram. Moo tax it boroom xam-xam dañuy wax ne ab saaxir, képp koo xam ab jabar la. Léegi sëriñ Cheikh naa juñu ne ko li Alxuraan wax ne wala yuflihu saaxiru xaytu ate, loolu doy na ñoo xam ne amul solo, maa du texe mukk, fu mën a jaar du texe. Boroom xam dañuy wax ne ab saaxir saa bu ñu ko jàppee fekk mu doon làqtu di defu njabaram di loolu nuñ bis bu ñu ko jàppee dañ koy rey, bu nee tuub naa kenn du ko nangu, dañ koy rey. Loolu nag mooy ki làqtu di ko nëbbu di ko def. Waaye bu dee ku ko fësal nag ne ci bitti, kooku moom atteb zindiq la, dañ koy tuubloo 3 fan, bu tuub ñu rey ko. Bu ñu koy rey, reyu kéefar lañ koy rey, bu noppee dañuy jàpp ne yéefar la, alalam kenn du ko miraas, dañ koy yóbbu baytimaal, ndax kooku nekkatul jullit. Li tax loolu day war mbokk yi mooy bu ñu seetloo fi ne njabar ñi koy def ñi ci ëpp léegi ñu ngi ci tasukaayu xabaar yëpp di jaay seenum njaay, di woote, di wax lu ne ñu mën nañ ko. Li gën a doy war mooy tur yi leen di wooyee maaman. Loolu moom tur bokkaale la, Yàlla rek mu man, waaye ñoom la ñu tuddee ay maaman lañ. Ko day wax ne moo man nangam, di woote xam xay bu di ko bàkkoo. Léeg-léeg nit musiba dal ko, ñu am kenn ku gaaw ne mën a ñaaw téef la yow. Ñooñu loolu nit ku ko def te gëm ko, kooku yëf la. Moo tax dañuy wax ne ñu mel noonu bu ñu leen jàppee ñoom dañ leen tuubloo 3 fan comme sindiq, bu ñu tuubee bàyyi leen, bu ñu tuubu ñu rey leen. Waaye bu leen rey nag dañuy jàpp ne yéefar la ñuy rey. Loolu day wane lu garaaw a garaaw la mbokk yi, lu mat a moytu la.